Barke Borom Tuubaa. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat bax di leen siyaare. Amaat ay kilifa, ay jëruñ yu mag a mag yoo xam si nii ku miin tournée bi Sëriñ Mamor Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada miin leen. Ñu fegg suñu wetuk ndeyjoor suñu waajur, suñu kilifa Sëriñ Cheikh Mbacke Mbuub, di jàmbaar ci liggéeyu sëriñ bi, nekk Sen TV di fa yaatal liggéey bi, di fa def liggéey bu am solo. Suñu wetu càmmoñ ñu féete fekk Sëriñ Cheikh Amar mi nga xam si ni itam bokk ci communication bi nga xam si ni yaatal liggéeyub Sëriñ Mamor moom Sëriñ Mourtada. Ñoom lañu fas yéene seqal waxtaan wu gàtt rek. Mel na tey jii sëriñ bi dafa indi thème bu am solo boo xam si ni wax dëgg Yàlla day mel ne dañ koy desal ginnaaw, muy wàllu investissement yoo xam si ni moo xam fii la wala fee ca Sénégal nga xam si ni fa lañ bàyyi ko. Loolu nag lañ bëggoon suñu kilifa yi faram fàcceel ñu thème bu am solo bi nga xam si ni sëriñ bi indi na ko ba dongo yi gën cee mën a jëriñ, incha Allah. Xam naa njëkk loolu dañ leen bàyyi ngeen di mbokk yi ñuy bàyyi xel. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sawidna wali wali. Barke borom Taïf. Sëriñ Mor Touré, maa ngi lay delloo am nuyoo, di nuyu Sëriñ Cheikh Amar mi ma jàkkaar lool, waaye di nuyu Sëriñ Fallou Ndiaye mi nekk ci technique bi, di ziar sëñ Modou Mbaye Thiam Baye Fall ak Sëriñ Aline Boub bi samay mbokki taalibe, di ñaanal Cheikh Mouhamadinil Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér.
Amiin.
Waaye di ko ñaanal ambassadeur de l'islam mu sëñ Maam Morom Cheikh Mouhamadou, Yàlla ko fi Yàlla yàggal, yàggal fi dongo yëpp.
Amiin.
Mu yàgg noo digal nu yàgg koo topp day yëngal mu Sëriñ Touba.
Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf ci nuyoo bu matale bi. Kon nañuy jox suñu wet ak càmmoñ Serigne Cheikh Amar mi nga xam si ni ñu ko waxee rek moo yor li nga xam si communication Serigne Mame Mor, di ci def liggéey bi am solo. Dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk yi ñuy bàyyi xel. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Barke borom Tuubaa. Sëriñ Mor, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi, di nuyu Sëriñ Cheikh Mbacke Mboup, Alaaji Cheikh Mbacke Mboup, di rafetlu nag seen liggéey vraiment ci wàllu audiovisuel ak ni ngeen di taxawoo seen événement ak jumtukaayu xarale yi nga xam ne yéen a ngi koy jëfandikoo. Te bi ma laajee dañ ne ma tout tànk yi ñoom ñoo ko féetewoo. Ñu di ko rafetlu bu baax a baax. Sëñ Mor, jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah. Kon xam naa ni ma ko waxee sànq rek, dañuy njëkkante waxtu wi. Thème bi nga xam si ni sëriñ bi indi lañu ko tey muy lu am solo loo xam si ni mel na ne jamono da koo laaj fi ñu toll nii, muy wàllu investissement. Lan nga ñu ci mën a faram-fàcceel ci thème bi?
Jërëjëf sëñ Mor, maa ngi nga may ma rek ma nuyu dëkk ku fa ñëw da nga nuyu ña nga xam ne ñoo saytu liggéey ba. Ndax mag ñi sëñ bi wax nga xam ne ñoo fi nekkoon saytu liggéey ba ngeen mën a ñëw mën a teg seen tànk, faaw ñu nuyu leen. Ku ñuy wax Baye Maram Soog, Baye Assane Baye Fall, sëñ Mademba Kanté, sëñ Mass Thiam, sëñ Modou Gueye mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak ñu ko àndal ñëpp. Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amiin.
Ñu ngi leen di jaajëfal baax, di leen sant, di leen gis Pape Demba Dia. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na trop. Waaw, xam nga sëñ bi dafa dégg jamono. Ndax daana wax ci ay discours am, il faut ñu waajal ëllëg. Waajal ëllëg gi bokk na ci former nit ñi. Nit ñi ni nga leen di former mooy ñaar. Mooy jàngale ak yar. Ndax nit bu fekkee da nga koo jàngal kese mu dem bàyyi ko, mën naa bañ a xam nu muy jëfandikoo xam-xam. Waaye bu amee ab yar, boo ko éduquer, instruire ko, muy nga jàngal ko, yar ko, dana mën a jariñ am réew, dana mën a jariñ askanam. Te dañoo toll foo xamante ni jamono day dox. Wax naa ko sànq mbokki taalibe, man leen daal ñun Sénégal yi dafa mel ne ñun dañuy bañ maanaam na ma baal évolution. Moodu bi daan ñëw di été ji jaay saaxaan briquet ba muy jaay ak fasolatina ba muy jaay, ba léegi ci la fas yéene yem di ko def 1980 80 ba 2005. Ndax jotul tey ñu xalaat yeneen yoon yoo xam ne tey dana war a mën suqali askan wi? Muy discours bi nga xam ne sëñ Maam Mor indi na ko, muy fexe ba bañ a yem ci rek suñuy benn ak suñuy ñaar, waaye investir loo xam ne tey ëllëg ñii fi nekk nga xam ne Yàlla dogal nañuy ay mag, dañ leen ci mën a dimbali. Ndaw ñi fi daal mën a dimbali, waaye danañ waajal loo xam ne tey Sénégalais yi bu ñu ñëwee, ma jox ko exemple. Sëñ Mor, ñun ñoo fi njëkk ci askan yi. Boo xoolee Tunisien ñoo ñu fa njëkk ak Albanais yi. Mais xoolal sunu mbokk indien yi, indiano yi, xool suñu mbokk Bangladesh, xool suñu mbokk chinois yi. Daanaka quadruplé nañu. Fekkoon Sénégal yi 10 la, léegi ñoom ñu ngi ci 50 wala 60. Te bu ñu ñëwee dañuy créer ay société, jël seen ñetti mbokk, ñeenti mbokk, ñu defal ko ay document, kooko ñëw. Chinois yi def na, mais la moo tax Sénégal yi mënuñoo def noonu tey taxawal ay entreprise? Sëñ Mor, tey boo ñëwee màggal Touba Toscane, ñoo am ak ab siyaar, ceebu jën bi ngay togg ab chinois la koy jaay, cere ji ngay togg ab chinois la koy jaay, laalo ji ak kii bi, ku ne xam ne laalo ak cere kay ak sànqal Sénégal la fekk baax, waaye ab chinois moo la ko yàgg, ab indiano. Tey la moo tax li nga xam ne sunu mbokk yi dañ ko soxla woo, daanaka 150 000 Sénégalais ñu ngi ci sur le territoire italien yu légal. Tey est-ce que jotul ñu xalaat ay yoo xam ne danañ ko mën a taxawal ay industrie, li ñuy jànge ci tubaab yi muy xam-xam, ndax Sénégalais yi ñu ngi géeju ci xam-xam yëpp. Xale yaa ngi jàng am ay diplôme, di am ay lawre ci matière yëpp, discipline yëpp. Moo.
Xam muy ingénieur yi, moo xam muy mécanique, moo xam muy ay docteur. Te sëñ Mamour loolu lépp mu waajal ko ci faculté yi nga xam ne ñoo ne ci UCAB. Boo demee Bambey, lépp lu jëm ci transformation produit agricole, muy wàllu lu ñu jëfandikoo, fa la koy defee. Kon jot na Sénégalais yi jaaju, xam ni kat waratunoo yem ci rek dajale benn ki ñaar def ci daayira bi, waaye dañoo war a am lu war a taxaw. Xoola boo demee lu mel ne Touba Rimini, am njaal benn la toolu sëñ Touba bu fa nekk 28 000 mètres carrés la. Ñuy bay gerte, di gay bisaab, di bay lépp. Bisaab bu ñu la jox toggal la ceebu jën bëggaj ba jógee Touba Rimini. Loolu war nañ cee roy ba mu gën a yaatu, ba tey doon ay entreprise yu mag, ay multinationales. Buñ ko gëmee, ndax liñ ñu xamee maanaam moom lañ moo jafe ci ñëpp, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Buñ ci taxawee rek, luñ bëgg, luñ song rek, mën nañ koo daaneel.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Muy lu am solo nag, ndax sëñ bi tey thème bi mu ñu andil ma wax dëgg Yàlla war nañ koy def ay jataay di ko jàngat, di ci xalaat, di ci xalaat, ndax lu am solo la muy wàllu investissement. Waaye di liggéey bu su paaga bi ñëw nga jël lépp yónnee ko, ni ko sëñ bi waxee sànq, daanaka mën nga fay nekk ay at te xëy na li ngay réaliser mën naa bañ a demee noonu. Wax dëgg Yàlla, loolu kon laaj na ay waxtaan, kilifa yu mel ne yéen am expérience macha Allah ci wàllum génn, wax dëgg Yàlla ngeen gën ñu cee dimbale bu baax a baax. Kon sëriñ bi, comme niñ ko laajee rek, sëriñ Cheikh Mbacke, thème bu am solo bi nga xam si nii yàgg ngeen ànd ak sëriñ bi, waaye tey jii lii mu ñu andil, wax dëgg Yàlla xam ak jamono macha Allah ak ubbikoom moo tax tey jii mu andi ñu thème bi ngir bëgg ñoo laay biir ba sonn gi ñuy sonn fii ci réew mi mu bañ a neen. Lan nga ñu ci mën a dolli?
Jërëjëf sëriñ Mor, jërëjëf Cheikh Mbacke Mboup. Vraiment yaakaar naa ne li mu wax cerné na li sëriñ bi wax yëpp, tënk na ko. Xam nga sëriñ Mor dafa doon visionnaire. Visionnaire moo tax mu créé université Cheikh Ahmadou Bamba. Visionnaire moo tax mu indi système boo xam ne fii ñu toll, état bu Sénégal moom yëg na ne ndekete fii ñu jaarale, fii sëñ Mor jaarale étudiant am, fa lañ waroon jaarale étudiant yu Sénégal yi.
Macha Allah.
Ndax sëñ Mor dafa jël ñi nga xam ne dañoo am bac arabe, ñii mu def leen ay ingénieur agronome, développement communautaire la leen jàngal, muy mbay ak sàmm. Te xam nga ne loolu moo yore réew. Mu ñëw fële Dakar di fa tàggat ñiy def électromécanique ak informatique de gestion.
Bureautique.
Boo wàccee aéroport, tapis bi ñuy jëlee bagage yi, ñi ko liggéey université Cheikh Ahmadou Bamba lañ génnee.
Macha Allah.
Sëñ Mor leen tàggat.
Macha Allah.
Boo demee Saint-Louis, mu ne agro industrie transformation. Actuellement am na ay xale yu ci génn yoo xam ne ñu ngi liggéey ci entreprise yi gën a mag, ba ci gendarmerie nationale. Am na ñu yore seen maintenance su char de combat yu ndaw yooyu. Jigéen a nga ca, góor a nga ca. Ñu ngi tàggatoo ci université Cheikh Ahmadou Bamba ak vision wu Serigne Mamor. Kon moom li muy wax lu mu xam la, parce que dafa am résultat. Université boobu ñu bëri génn nañ ci di jàng à travers le monde. Am nañ ci ay ingénieurs informatiques yoo xam ne de très grandes sociétés yu nekk Sénégal, ñoom ñoo leen téyel seen informatique. Moo tax bu ñëwee fii toujours, te yàgg na ci discours am, day soññe pour ñu jàng, day soññe pour ñu jaxasoo ak dëkk bi, day soññe pour ñu intégré wu, day soññe pour ñu doon ay légaliste, day soññe pour ñu am ay coopérative, day soññe pour ñuy ut ay barab di fay ay droit. Ba mu ko dalee wax ak léegi yàgg na. Tey nag yaakaar naa daf ko gën a yaatal. Li tax fa la jamono toll. Cheikh Mbacké Mboup wax na ko. Xoolal tey par exemple yéen lépp lu ngeen jëfandikoo fii, da ngeen ko jéggaani. Tey ñii mu tudd nii di nationalité yooyu, yéen a leen fi jiitu. Kon dafa jot sëkk ñu dagg jéng yooyu. Ndax dafa am sa benn xarit dafa may wax ne Sénégalais yi, te du fii rek, ah, même ca biir réew ma, même ca Touba gënu dëkk noonu. Nosu la sëñ bi doon waxtaane tey. Ñun sunu nosoo, nee na alal ji dugg Touba, waxuma la Touba waaye àddina bi sax mën na koo yor. Nosu, c'est organisation bu am solo. Xoolal tey par exemple buñ la nee Sénégalais yi nangu nañu bokk lekk, nangu nañu bokk tëdd, mais nangu woonoo bokk liggéey. Loolu réalité la. Pour lekk amul problème, ñëpp nañ ñëw ñu soobandoo ñu dajale ñu lekk. Pour tëdd fu ay mën a wéeru wetam amul problème. Mais dès l'instant que ñu ne nañ def coopérative ànd liggéey, ñu ne ah wóorul de, ay dóor la. Ah gars yi.
Sëñ Cheikh, dogguma la de, dafa am loo xam ne maanaam xel da ko dul nangu. Ay nit su fekkee dañoo bokk génn jublu, bokk pas-pas, war nañoo mën a wóorante. Tey sama mbokkum taalibe ma bokk ak moom daayira, bokk moom lépp, su fekkoon dañoo bokk benn ne ma teg sama portefeuille def ci 1000 euros, dugg ci wanag bi laal ndox, bu ma génnee portefeuille bi laay njëkk a xool. Kon faw dañuy wóolante, ndax confiance mooy base lu mu ban doon ci àdduna.
Dëgg la.
Yéenente jàmm. Ndax kat bu fekkee da ngaa jàpp ne ko ànd da lay dóor, da lay nax, boobaa doo mën a ànd ak kenn. Te nag Gis nga li sëñ bi li mu wax. Gis nga bu ñu mbooloo, amul luñ mënul. Que sëñ Touba gii nekk Brescia, mais état italien moo ko rénové à hauteur de 2 049 000 euros.
Macha Allah.
Muy 1 milliard 400 millions CFA. Bu fekkoon nosu wuñu doon génn buum di yëkkati teg, est-ce que loolu dana am? Tey waa Touba Toscana, xoolal li nga xam ne def nañ ko, sëñ bi wax na ko. Hôpital Matlaboul Fawzeyni, hôpital bu mel noonu te ay taalibe sëñ Touba benn ki ñaar liggéey ko musta am Sénégal. Ah, xoolal centre de santé modulaire bi, xoolal morgue bi, xoolal waa Touba Toscana ci seen àndandoo lañ def. Kon tey jot na lu jóg. Sëñ Cheikh, nga baal ma dog bi de. Jot na tey li sëñ Mamour joxoñ fu mel ne centre bi nekk Bambey, nga xam ne dañuy traduire, dañuy transformer lépp lu jëm ci agriculture. Loolu tey dafa jot, te agriculture mooy développé am réew. Sëñ Cheikh Mbacke sama turandoo daan wax ne am réew tànk li muy dundee mi ngi koy xaar ci meneen réew, réew moom dana yéex a développé.
Wér na.
Tey war nañoo investir ci maraîchage, war nañoo tuuf la ñaat lan li nekk ci suuf ci Sénégal xam mu toll. Mais defe nga ne yow boo jaayut rek, parce que bu ñëpp di jaay kuy jënd. Il faut ñu diversifier xam-xam yu ñu jëlee fii, dugg ko ci tubaab bi. Moo xam ngay def panneau solaire, moo xam ngay def électricité, moo xam ngay def ingénieur. Sëñ Cheikh, expérience yooyu, expertise yooyu nga xam ne dañ ko accumuler au cours des années pendant 40 ans, waaye war nañu koo mën a boole nag, sottandi ko, xool nuñ ci liggéey Sénégal ndax suñu immigration soppeeku.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Cheikh, ñu bàyyi nga àggale.
Jërëjëf. Lu am solo la. Xam nga fi ñu toll nii ñun sëñ bi investissement lay wax. Barabu sëñ Tuubaa yi ñuy jënd, yàgg naa wax ne nañu ko seet nu ñu ko sécuriser benn ba bu ëllëgee kenn du ci mën dara ndax moomeelu sëriñ Tuubaa la. Ñaareel ba, nañ ci def ay investissement yoo xam ne yu rentable la. Te investissement yu rentable yi mooy ñu def ci loo xam ne tey ne serait-ce que entretien kër gi dana ko génne. Nee na loolu lu am solo la. Mais imaginez murid yi niñ tasaaroo ci biir àddina. Fédération yi nga xam ne sëriñ bi esprit la, parce que il faut que mu boole ñëpp ñu doon benn. Waaye wóolonte day laaj ñu def ko. Imaginez tey li fi nekk ci ay kër sëñ Touba. Fii rek mën na 20. Bu ñu booloo ci biir dëkk bi kese kese kese, est-ce que jàppoon ne mën nañ fi am coopérative boo xam ne saa bu ñu xewleetee dara, même salle ba ñuy daje, yéen a koy moomal seen bopp, ñu defal leen ko à un prix forfaitaire, ngeen fay ko. Même produit yi ngeen di jëfandikoo, muy ganaar, muy légume, parce que mën ngeen ko fi, parce que wax na léegi Touba Rimini 28 000 mètres carrés la. Parce que bu ngeen ko fàggoo mën ngeen ko am. D'ailleurs foofu lañ jëm tey ca investissement dafa am solo. C'est vrai que ñun dañoo am benn problème ci Sénégal, kër moo toj suñu bopp, alors que barabu liggéeyukaay moo war a jiitu kër. Parce que li mu wax ci mag ñi par exemple, tey bu fekkoon ne teg nañ fi coopérative bu dëgër, mu dem ca ba mu waree dem di générer ay bénéfices, mag ñooñu liggéeyal Serigne Touba ba jeex takk, retraite yi ñuy am ci tubaab bi mën nañ leen booleeg lu ñu leen yoree fii ci barabu Serigne Touba yi. Parce que lu mën a nekk la. Yéen a ngi dajale xaalis bu bëri nee na, mais bu ñu ko dajalee rek dañu koy jëfandikoo, day dem. Bu ñu dellu soité déwén, on fait la même chose. Ndax duñu xalaat te nee na Cheikh sëñ bi lépp lu mu lay wax rek dafa mel ne lu sotti ba noppi.
Dëgg la.
Parce que dafay gis lu ñëwagul, day wax ne nag du ma wàlliw, mais sañ naa analyser ak di xool fa jëm. Mu ne dina wax ak jëwriñ ñi ñu daje ñu xool ci ban forme la ñuy nosoo. Parce que gis nga ñun waa kër sëñ Touba yi, bu ñu nosoo ni ñu war a nosoo, gis nga Touba locomotive bi développé Sénégal, Touba lay bàyyeekoo. Parce que dama lay wax, yéen a ngi màggalu Touba képp day dajale 5 million doomu aadama. Est-ce que xam nga mboolem
250 milliards de francs CFA.
Mais fan la jëm, Cheikh? 250 milliards yi boo ko toppee tànk baa ngi, tànk baa ngi fu mu jëm?
Fii.
Lii ci gasoil bi la jëm. Fan la jëm?
Transport bi.
Lii ci transport.
Consommation.
Fan jëm? Lii ci quincaillerie la jëm. Parce que da ngay peinture di tabax.
Lii ci élevage bi.
Lii ci élevage.
Ñaata nag la ñu rey ki gërëm?
lii ci Électricité bi.
Macha Allah.
Ku ko moom? Est-ce que Touba la dëkk? Lépp day génn. Xam nga lan la fay bàyyi? Mbalit.
Mais Cheikh, dëgguma la, tey conturier yooyu nga xam ne fii, maanaam boo demee Pisa, dem ay yu mel ay Santa Croce, nga xam ne lépp luy der ñooy defar ay daal. Tey màggalu Touba li dee ci ay nag ak gileem ak xar, loolu bu ñu amoon tey couturier, luñ ci mën a defar?
Der yi dañuy ñëw fii jël ko, indi ko fii, defar ko, delloo si ko. Mënuñoo jënd salon en cuir parce que dafa cher. Te pourtant matière première bi ci sunuy tànk la bàyyeekoo. Xoolal par exemple li wàllu élevage, weeru koor rek, weeru koor Baay Faal yi, waaw, ñaata
Xamul nu mu toll.
Ñaata ganaar?
Ñaata gàtt?
Ñaata gàtt? Enchaîné ko ba mu des, ñu jébbal ko sëriñ bi, teg ci ay millions. Mais loolu du ñu xool nuñ ko nosee ba mu doon loo xam ne bu taxawee, mais day jëriñ communauté bi yëpp lay jëriñ. Cheikh, tollu àllarba ku ko sosoon?
Cheikh Moustapha sama sëriñ.
Xam nga lu taxoon mu sos ko? Ngir lan? Ñu taxawu jumaa ji.
Mu génn dem Taïf di liggéey, di financer jumaa ji. 1926 Sëriñ Touba ne na kenn ku nekk ña indi 28, ndax damay bañ ku leen mënal sañal leen. Mais dama bëgg bu ëllëgee lépp lu ngeen bëgg a defati ngeen def nii.
Macha Allah.
Lépp lu fi sotti loolu moo la fi sottil. Kon gis nga sëriñ bi vision xam nga mooy lan? Toolu àllarba yooyu ñu remplacer ko ak ay usines. Zone industrie dafa war a am. Su ko defee yéen lépp lu ngeen di produire muy delluwaat ci seen i biir. Du ngeen enrichir kenn. Parce que dëkk bi nangu na ko. Te dëkk bi xam nga barabu liggéeykaay la. Et vous avez les moyens. Ñaari moyens yi gën a garaaw da ngeen ko yor. Mooy koppar yi da ngeen ko yor.
Dëgg la.
Xam-xam bi da ngeen ko yor. Doole ji da ngeen ko yor. Parce que xoolal fii ñi fi daje. Mag a ngi fi. Ndaw a ngi fi. Jigéen a ngi fi. Xale ngi fi. Xoolal tey boo leen doon gëstu kenn ko ci nekk xam-xamam ci lan la màcc. Loolu nag bu ñu ko nosee comme ni ko sëñ bi xalaatee, yaakaar naa bu sottee, boo moytul Touba ci jëmmi boppam fii lay jógee nag moom royee ci yéen ngir nosu.
Macha Allah.
Parce que déjà wax na ko, def ngeen ko ba pare déjà. Def ngeen ko parce que yii ngeen di def nii. Te sëriñ bi neen ay missionnaire ngeen. Parce que yéen bi ngeen di ñëw fii, da ngeen ñëwoon pour xool lu ngeen ut yóbbu ko seen kër. Mais imaginez yéen kenn ci yéen daraam sotteegul, ngeen dajale xaalis di jëndal Sëriñ Touba kër.
Ndeysaan.
Te ñu ngi ci 21 kër Serigne Touba.
Mais kooku
Soo defoon moyenne bi kër gu ne 250 millions, ñaata milliards la?
Ça fait foofu léegi nag milliards.
C'est un patrimoine.
L'argent, c'est le nerf de la guerre.
Absolument.
Ñun dañ koo am ba pare nangu koo joxe. Benn cat rek la ñu am te moom la sëriñ bi wax te mu ngi ciy dox.
Organiser ko.
Organiser ko.
Jeex na.
Bu ñu ko nosee yaakaar naa ne Ah, di ngeen teel a am li ngeen am dellu.
Ndeysaan.
Ba pare gars yi ne leen ah kooku sëñ Mor. Tabaski. Bon da fédération bi la yónnee lii jàppale la ci tabaski bi ah.
Dëgg la.
Parce que dafay génnewaat yeneen i rente. Mais loolu nag effectivement ci yéen lañ ko yaakaar parce que yéen a ñu nekk au centre du développement mondial. Parce que fii ñun dañ fay war a jàngee nu ñuy nosoo ba suñuy mbedd set, nu ñuy nosoo ba ami garab, nu ñuy nosoo ba suñuy mbedd leer, waaye nu ñuy nosoo ba tënku ñu dëkk bi ñun ñoo ko war a defal suñu bopp, kenn duñu ko defaral. Loolu yaakaar naa message boobu la sëriñ bi indi encore une fois.
Macha Allah.
Intégration. Waaye lim indi mooy coopération. Lim indi mooy rentabilité. Parce que ñu ngi dajale énormément d'argent. Après mu dem. Et le lendemain on recommence. Loolu nag il faut ñu taxaw def ci ak taxaw seetlu mënta ñàkk.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh. Lii de mënutoon a ñàkk moom, wax dëgg yàlla lii moom alhamdulilah. Niñ koy waxee rek xëy na seen suñuy kilifa ngeen, waaye itam niñ koy waxee ci nasaraan ngeen ni suñuy doyen, ñu leen di topp di leen bàyyi xel, di yëngu ci wàllu communication di ci nab nab yi. Kon suñ seq yéen jotaay dañ ci am mbégte lool lool lool. Ni ngeen ñu décortiquer discours sëñ bi, wax dëgg yàlla danañ demaat teewluwaat ko sax ngir gën ci mën a jariñu, gën a mën a jéem a jaar ci yoonam ni ko sëñ bi waxee, muy lu ko ñor ba ne dana tànn ñenn ci kilifa yi, ndax mbir la moo xam si ni faaw ñu waxtaane ko ngir mu wax leen wan yoon la ñuy jaar. Kon bëgg nañoo dimbale.
Dëgg la.
Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen bàyyi rek ngeen tàggoo mbokk yi ñuy bàyyi xel.
Jërëjëf Serigne Mor, xanaa di bég rek di santaat sëñ Fallou, di santaat sëñ Aline Mbuub ak sëñ Modou Mbaye Thiam. Wax dëgg yàlla Xassida Online moom sama rajo la, murit sama rajo la. Ndax def naa fi émission Xassida Online 9 at. Diggante 2019 ba 2019. Man ak Pape Demba Dia ci Toscane am ci ñaari émission. Kon li ngeen def nag mooy liggéey bi, ndax sëñ Mame moo tey boo xoolee communication li mu ko jaral ba booy dugg jógee Touba di dem ci autoroute bi sa ndijoor, gis nga li mu fi jël lu 12 hectares fa ko def faculté communication.
Macha Allah.
Communication moo yor àdduna. Yéen ngeen jël technologie yi nga xam ne moom la tubaab bi di jël di xeex l'islam ak di xeex diine, ngeen jële ko di ci wane taaru diine, di ci wane l'islam, di wan njabootu Sëñ Tuubaa gi ni ñu ànd, ni ñu nangoo liggéeyee, ni ñu tënkoo ci kilifteef. Kon yéen yoroon nañ leen njukkal. Noo ngi leen di sant, di leen ñaanal, di ñaan sunu borom mu gën leen a dolli ay tawfeex, gën leen a dolli ay moyens ba fa ngeen bëgg a àggale liggéey bi mu àggale ko fa te am ci ko seen jot. Di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal bokk taalibe yi liggéey bi ñu taxawal, yàlla na Sëñ Tuubaa gàttalu leen ci. Te ñu yàgg koo ànd, yàgg koo ànd ak sëñ Mamadou Cheikh Mamadou Moutala. Te lépp ñu day ci ngërëmu Cheikh Khadim. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di wax waltuf bina wa xawwina wa kun lana wa hablana unsal xitaam rabbina wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bi hajati kulli muslimi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amiin. Jërëjëf Mbuub, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Mor, vraiment ñu ngi lay sant bu baax ci ni nga organiser jataay bi, am na solo. Ndax yaa ñu dalal ba pare bàyyi ñu ñuy wax. Di sant aussi techniciens yi, vraiment sunu ay gars yi lañ ñoom ñëpp. Mais encore une fois di gëm ne aussi yéen a ngi wane yoon wi. Parce que déjà yéen a ngi nii am ngeen autonomie ci wàllu audiovisuel pour le moment. Woowu leen kenn pour mu filmer leen. Woowu leen kenn pour mu monter leen. Woowu leen kenn pour mu diffuser leen. Woowu leen kenn ci seen production. Gis nga ne c'est des jeunes sénégalais, taalibe Serigne Bamba ñoo ñëw, te lii sax mën naa bañ a doon seen liggéey. Waaye gis nga déjà lii
Dafa bokk ci progrès yi nga xam ne bu ko sëriñ bi gisee buy génn léegi, dana ci bég lool. Te danañ ko wax mu bàyyi leen xel. Te ñaanal leen. Mais vraiment kontaan nañ lu baax, te lii mooy wane yoon wi nga xam ne nosu bi sëriñ bi wax, yoon waa ngi nii.
Alhamdulilah.
Bu njëkk da ngeen daan woo ñu leen di filmeel, yoon waa ngi nii. Bu njëkk dañ leen daan monteel, yoon waa ngi nii.
Alhamdulilah.
Alaaji Cheikh Mbacké, yoon waa ngi nii.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñoo ngi sant bu baax a baax suñu kilifa yi, di ñaan suñu borom guddal seen fan lool te wéral leen. Liggéey yi am solo yi ngeen amal ak itam wàllu communication, wax dëgg Yàlla ñi ngi sant bu baax, ñi ngi koy topp bu baax a baax. Ñaan suñu borom guddal seen fan te wéral leen, te liggéey bi ngeen di liggéey ngeen làq ci ngërëmal sëriñ bi ci barkeb xaside yi. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.